Di déglu bariwul, waaye kii moom non, télé bi ay naar fiq dëgg lañ. Xoolal ma lii rek, lii taal na dëkk. Télé Mamadou Ibra Kane bii day télé Mamadou Ibra Kane bii day dañ leen a war a porter plainte, parce que lii ñu def wallahi taal na ab dëkk. Yàlla ci def sutura nag. Yaakaar naa mbokk yi seetaan ngeen vidéo bii. Kii nii Antoine Diouf la, nekk en direct ci télé ITV di joxe ay information yoo xam ne leer na ko ni moom mii day Antoine waxu dëgg, day Antoine. Yow day def moom li Bassirou Diomaye Faye am lay jox Amadou Ba, li Amadou Ba am mu jox ko Bassirou Diomaye Faye. Lii taal na ab dëkk, Yàlla ci def sutura rek nag. Gis nga ñii liñ naroon, sa borom Yàlla moo ci def, moo defal tawféex Sénégal, def ci jàmm. Waaye dañoo naroon a sàcc élection yi pur et dur. Yàlla it def ñoom ñii kenn du leen déglu, daanaka ñi leen di déglu bariwul. Waaye kii moom non, télé bi ay naar fiq dëgg lañ. Xoolal ma lii rek, lii taal na dëkk.